Ibnu Seydina Limaamu Laay al Mahdi alayhi salaam nee na bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Sang bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Nee na ñu ngi ubbee bismillahi rahmaani rahim. Baat bi Yàlla tànn di ko ubbee ay kàddoom. Yal na Yàlla barkeelal nu sunuy kàddu. Yal na Yàlla barkeel sunu jataay bi. Ubbi gi nu ko ubbee. Sang bi nee na yal na ñu teeri ci alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Di leen wax jàmm Yàlla yal na nekk ci yéen. Defe naa sang bi nee na ku ñaan jàmm Yàlla ci bërëb bu ñuy wax jàmmalaay, ñaan nga ko fi ñu ko war a ñaane. Ci ban bés? Bés bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam waxoon ajibu daayallah yaa mahsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Ñu ne bis bi mu ko wootee ak léegi toll na ci 100 at ak 44 at. Lu yàgg dëgg la. Nee na sang bu tedd ba Seydina Babacar daana wax, nee na lay lu dañul rek doy, loo xam ni ku ne jéem nga ci ba tey jii ngir fay ka ba ñu dajewaat fii di ko màggal, ñëwoon toog rek tudde Yàlla, ñu ne waa ñoom ñu nga fa ba léegi, ña nga ak wax ji ba léegi, doy nag sant Yàlla. Ana waa Laayeen, ñoom kat tey la seen appel bi. Ana waxtu yi fu ñu ne? Ñu ne ña nga ci xabru Seydina Isaa Ruuhu Laay ngir lan? Di fa ubbee oote bi. Ngoon ñu dem Ngor, fa Yàlla làqoon leer ga. Ëllëg ñu dem jàmmalaay ca yoor yoor ba Seydina Limaamu Laay woowoon àddina. Ku ko def 100 at ak 44 at, santal Yàlla. Ndax ku weddi Baay Laay, la nga yéene woon mu dal Baay Laay, yemoo ci yéene ji. Nga jaxase kaak ñi nga jàppoon ni ñoo yor nguur, ñu def ba tële. Ku yebu bàyyi fi Seydina Limaamu Laay, te xam ni ndagam tubaab yee ko fi bàyyi woon, sëriñ si bàyyi ko fi. Ku yebu bàyyi fi Seydina Limaamu Laay. Loo xam ni sa maam fi la ko bàyyi, sa bàyyi fi la ko fekk bàyyi ko fi. Yow boo bëggee am jàmm bàyyi fi loolu. Moo tax sang bi nee na ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Tey ñaan Yàlla, Yàlla na nu fi Yàlla bàyyi Ba ñu fiy daje ay at yu baree baree bari. Li wóor mooy ñett ngi yoo xam ni kuy ñaanal ñaanalal sa bopp di nga fi fekk, waaye ñett yooyu fi lañ koy bàyyi ba àddina tukki. Ooteb Seydina Limaamu Laay dañoo juddu, màgg ci, dee ci, bàyyi ko fi. Ñeneen juddu, màgg ci, màgget ci, dee, bàyyi ko fi. Loolu Yàlla garantir na ko bàyyi laay. Beneen bi kéemaanam gi mu randaloon géej gi, dañuy dund, màgg, dee, bàyyi ko fi. Bàyyi lay tëdd rek ci booru géej rek na nga naan antum lam taarifuni wa ana albaara arafani wa arafa xadri inda rabbi jalla wa azza. Waa loo xam ni Xaadimu Rasuul ku nekk respecté na ko ci réew mi, mu ne may jëwriñu yonente bi, moo ne lay tegtale ni kooku ne Yàllaa ma yónni, Yàllaa ko yónni, mooy dina wàcce ci moom lu ñuy wax mujiza. Mujizaat nag Yàlla rek mooy ànd ci ndawam mu def ko, waaye bu dul moom kenn mënu koo def. Bu dul woon Yàlla it moom ci boppam mu du mën mujizaat. Sadaqa Allahu al-azim. Wallahi. Kon kuy ñaan ñaanal Yàlla naa ko fekke déwén, Yàlla naa ko fekke ay at yu bari, waaye woote bii kenn du ko ñaanal. Ndax mës ngeen a gis ñu daje fi di ñaanal woote bi? Déedéet, déedéet. Wala yéen mosuñoo daje def dog ne nañu ñaanal oote bii mu yàgg fi. Déedéet. Dañuy fàttali kay ne lii ndawal Yàlla moo ko oote woon. Ba mu fi jógee doomam ji ñu ne woon mooy Seydina Isa, mooy uutu Seydina Limaamu, ñu di ko ubbee ci moom, mu ne man dey maay buntab Limaamu, ko jaarul ci man doo àgg ci Seydina Limaamu. Yéen gaañe ngeen Seydi Roowalaay mi ngeen jàngoon.
Yonen la.
Sang bi nee na ngeen jox xelante ko ñaari yoon mu xool.
Bay leen gañe ngeen Seydi Roolaay mi ngeen jàngoon feeñ na.
Na wér.
Yonen la sangala.
Ana jigéen ñi wax leen ko.
La ilaha illallah.
Seydi Roowalaay mi ngeen jàng sangala la ilaha.
Alaay jaayu leen gaañe ngeen Seydi Roowalaay mi ngin jàngoon weñ na yónneen la Maam Seydi Sangala la ilaha illa
Na wér, dëgg ñëpp wax. Nee na ba mu yàgg.
Alaay jaayu leen yéen gaañe ngeen Seydi Roolaay mi ngeen jàngoon feeñ yónneen la maam Seydi Sangala La ilaha.
Jalla jalaalo. Sang bi nee na ba yàgg mag ñi ne ko woote nga foore ya weddi la bu ñu demee saam lu nuy
La yoog Yàlla.
Amana
nun day gëm nanu la.
La ilaha. Bay laay woote nga foore ya weddi la bu nu demee lu
Warisa ilman wa adaban wa makrumatan wa yumnatan min imami xaabiri fanin. Seen baay warisa bahran amiixan waasian musaban sharaba sharaba laysa yuwiixal wazaani.
amiixan waasihan
Seydi Laay nazalta wa fayta warisa ilman wa adaban wa makrumatan waay jaayu leen gaañe ngeen Seydi Roalaay
Mi ngeen jàngoon feeñ na yoon nen la maam
Maam Seydina Isa.
Jërëjëf.
La ilaha illa la.
Barkalla. Sang bi nee na mu jox ñu baat ban.
La ilaha illa la. La ilaha illa la La ilaha illa la.
rabbi. La ilaha illa la.
La ilaha illa la. La ilaha illa la rabbi. La ilaha illa la. Bay laay yaay Rasulullah.
Jërëjëf lay. Mu ne af wa nabiyooni min qabli kalimatu laa ilaha illa allah. Yonent bi ni li ma fi wax ak yonent yi ma jiitu woon li ñu fi wax, seen wax yépp la ca gën mooy laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah siraatal mustaqim. Laa ilaha illa allah miftaahul janna. Waa mani koo xam ni dañu wax ni yonent yi ci boppam bi waxoon ne li gën ci li ma fi wax ci yonent yi, lu gën ci li ñu fi wax mooy kalimatu laa ilaha illallah. Yàlla jox ko Seydina Limaamu, mu ne maay ko waxoon wax ja démb, maa ko waxaat tey. Waa ki yor li fi gën, boo fi gënul ana ku la gën? Ku yor li fi gën, boo fi gënul ana ku la gën? Nanu sant Yàlla bu baax. Te gis nga wax jooju ma leen wax ni ñëw rek daje nii, ndaxam réew maa ngi metti, réew maa ngi metti nag, waaye woote bii Yàllaa koy aaral boppam, bu ko kenn xeeb. Ñu mën a toog nii ngir lan? Màggal wooteb ndawal Yàlla, bu ko kenn xeeb. Kon nanu santaat Yàlla, di ñaanal sunu xalifa Seydi Mouhamadul Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Yàggal fi ay rakam. Maa ngi ànd ak sama rak Seydi Maam Libaas, ànd ak sama rak Imaam Mouhamadul Muxtaar. Yàlla dénk leen ñuy dundal oote bi. Yàlla na leen Yàlla may ndam. Du nuy sunu doom yi, Seydi Thiaw mu Bayraan, Seydina Isa mu Seydi Abdoulahi, yor comité d'organisation bi ak ñi mu ci àndal ñëpp. Ñun nag ñi ngi doon nelaw ak a yeew rek, ba nu ñëwee fekk lépp baax. Ameel nañu leen cant, Yàlla na Yàlla fayal nu leen. Boo xoolee Seyna ni mu dawale yërmande, nga xam ni am na loo xam ni ndono la. Azizun aleykum ma anitum harisun aleykum bil muminin raufun rahim. Yërëm nañu leen ci toogaay yi, yërëm nañu leen ci naaju tàng wi. Naaju tàng wi yal na wecci sunu kër ëllëg ca àllaaxira keroog ba ker jafe. Amin. Jar na ko de.
Bu ko kenn jàmbat, ndax am na ñoo xam ni ñu nga topp naaj wa ak poussière ba ci lu dul diine. Kon lu ñu dal ci diine, diine jar na ko. Beneen bi, jamono yële réew mi yëngu woon na, metti woon na, ñu dem ca Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam, fa mu tëdd di jàmmalaay, ba ñu fa ñaanee jàmm, Yàlla mayoon nañu jàmm ca yooyu jamono. Bu réew mi yënguwaatee, appel jëkk a ñëw, sas la ci ñun jàmm ci réew mi. Waa jàmmalaay ñu ngay ñaan jàmm ci réew mi. Lii am, Yàlla dogal appel jiitu ci. Kon appel bii nanu ko def appelu ñaan. Ku nar a yàq réew mi nag, la Seydina Isaa waxoon, mu ne fii manees na fee yàqule, waaye kenn mënu koo yàq. Nañu bàyyi xel ci ne réew mi mag ñi fi jaar samp bi ñu ko samp, ku ko bëgg yàq yaay yàqu, waaye réew mi moom du yàqu bu soobee Yàlla. Nañu bàyyi xel ci ne ndegam gëm nga Serigne Touba, ndegam gëm ak maam Alaaji Malik, Seydina Limaamu ak ñu baax ñi fi Yàlla wàcce, bu dee gëm nga ni seen liggéey Yàlla du ko neenal mukk, du ko neenal mukk. Boo bëggee yàq yow yaay yàqu, waaye réew mi moom du yàqu. Seydina Isaa ni manees na fee yàqoo, waaye kenn mënu fee yàq. Nee na yonent bi nee na fitna ngay nelaw, Yàlla rëbb na képp ku yee fitna. Ku ci ne ci nun na bàyyi xel ci ne yee fitna dina waral nga bokk ci ñi Yàlla rëbb, te ku Yàlla rëbb jàppal. Am na yoo xam ni mooy ki toog ak ki koy wut lenn la ñuy wut, nguur. Nguur nag am na foofu ba fa yeggee jaratu ko. Bakkan di ci dee, bakkan di ci loru, nga war ka la yoo ëllëg ca kanamu Yàlla. Yow mi wut ak yow mi toog, ku mu ko jaral danga di nga dajeek Yàlla ëllëg. Maa ngi koy fàttali Sénégal yépp, dëkku jullit la ñu nekk. Jullit ñi ñoo ëpp ñu dul jullit. Jullit nag Yàlla dafa bëgg pas-pasam buy bëccëg guddi mu defee pas-pasam. Ku gëmul bés penc nag loolu sa affaire la, waaye ku gëm bés penc ëllëg ne Yàlla dina la àtte, na nga bàyyi xel bu baax ca la nga xam ni yaa ngi koy def mu sabab ay bakkan di ci wadd, ay bakkan di ci loru, réew mi di ci yàqu, nit ñi di sonn. Nañu bàyyi xel ci loolu. Sénégal yi yëpp nag sang bi nee na laa ko wax, ki toog ak ki ut ak ñëpp jot na fa mag ña tegoon seen tànk ñu tegaat fa suñuy tànk. Maam Alaaji Malik fekkante nag sëñ Tuuba, fekkante nag Seydina Limaamu, fekkante nag mboolem nit ñu baax ñi, kenn mësu leen a dégg ñu ne jàppal diw, jàppal sëñ Tuuba, jàppal sëñ, jàppal maam Limaamu, kenn mësu leen a dégg. Te dara tënku leen woon lu dul diine bi ñuy wax islaam, ñu tëgg ko ci baatu salaam. Suna alal ardi hawnan jaa'iloon xaalu salaama salaaman asalaamaaleykum. Boo koy wax tey dox ci fitna, salaamaaleykum.
Ba pare yow mi kay wax di dox ci fitna, ci salaamu aleykum jooju fan la tegu? Yàlla da koy nangu. Kon ka ñaanal day mën na ko am. Bu la nee waaleykum salaam te fekk doxoo ci jàmm, yow day doo am jàmm yow. Lii daal sang bi nee na mooy dénkaane li, mooy dénkaane li, di ko dénk sunu bopp, di ko dénk Sénégal yëpp. Wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina minkum xaasatan wa'lamu anna Allaha sadidul iqaab. Bàyyi laay nee na ñun waa Laayeen coow la, na ngeen riir rek, waaye bu mu dugg ci seeni xol. Bàyyi lay xeexloowul kenn, reyloowul kenn, diine la du jox, sellal ko, teg na ci siraatal mustaqim ba képp ku ci ne la sëriñ laan daan wax, booy dem da ngay nelaw rek, ñu ànd day nelaw rek te ka dem ngir deegu sedd. Pay ga ci lut mën a teg bët, boo demee armée li bàyyi laay doo fa fekk kenn. Ku tegu ci yoonu Seydina Limaamu ba dugg biir suuf, bu nit ñu doxee juróom-ñaari jéego wàññee ko nga sulli, boo sullee doo fa fekk kenn. La koy maye nag mooy li bàyyi lay digle nga nekk ca. Te bàyyi lay booy xool am njàngaleem bu ko ñëpp defoon kenn duñu dégg ci dara. Ku la dab dog sa kurus, foral say perte dem. Bu bañee ne bàyyil kurus gi doo for per yi, bàyyi kaa kurus ga te wut si geneen kurus. Bu ñëpp tënku woon ci njàngalem Seydina Limaamu Laay, lii xew ci réew mi wallaay du fi xew, ndax lépp àddina la rek te lépp day jeex. Lu ne jaar na fi dem, dañ fiy jóge dem, ñeneen ñëw ba keroog àddinay tukki. Sanga baa ngi soññee loolu, Sénégal yi di soññee ci Laayeen yi, na ngeen ànd ak dal. Ku bu ñu yëngoo yor leen seeni kurus tudd Yàlla. Daayira yi moo gën yeneen ñi. Sol sa lu weex doo topp poussière bi di nongi nongi ngir àddina. Lii nu am, sol suñu lu weex di tudd Yàlla, ñëpp di ko roy. Bu doon safaan kenn du ko roy. Ñu ngi leen di fàttali loolu, na ngeen ànd ak dal. Fu ñu ootee am yàq bu leen dem, bu ñu ootee xeex bu leen dem. Xeex jeex na ca démb la jeex. Bàyyi lay ni jihaadu nafsi laa leen woo, mooy am retenu. Am na loo xam ne bu leen ci kenn yóbbu, mooy ndigal li. Seydi Maam Libaas Imam Mouhamadul Muxtaar wax jàngoog nee na kenn xamu ci wàllaay, am na loo xam ne kenn xamu leen. Nee na gis nga yàkkam ci sa àddina ba tax nga yaakaar ni dem fitna, xeex, xuloo moo la koy may. Qul illahumma malikal mulk tuuti mulka man tasha wa tanzi'u mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in Qadir.
La ilaha illallah. Ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag sanga bi ne ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla def xel yi dellu si te ñu xam ne amuñu lu dul Sénégal. Mu neexoon nag Ba xale yi kenn du jël gaal yi. Moo nu gënaloon muy naqadi ba fi nga juddoo màgga fi di nga dem ba dee gënal la. Ñaanuñu woon Yàlla loolu ci réew mi. Mag ñi it liggéeyuñu woon loolu. Lu ci ne nag góor-góor loo koy maye ak di sédd Yàlla ba nga xam ni kenn ku ne ci nun dinañu àtte ëllëg. Sëriñ Ablaye daana wax ni bu nu Yàlla vérifié jàppal ñu de, bu Yàlla vérifié dinañu jàpp de. Kon nag loolu moo doon kàddu yi ñu jotal ko ki Yàlla teg njaboot gi yépp ci benn kàddu googu. Ci la ñu fekkoon sunu maam, fekk fa sunuy baay, sunuy mag, ba ñun ñii fi toog te dañ fiy jóge ëllëg. Loolu mooy kàddu yi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekke at yu baree baree bare te rafetu fekkin. Ñu ngi leen di jéggalu nag jataay yu yàgg yi. Waxoon nañ leen ko ca yoor yoor ba, yaram yi ay nit rek lañu, mislukum yuuhaa ilayya, ay nee na ay nit rek lañu. Wallahi Alassane, wallahi ay nit rek lañu. Di ngeen bàyyi xel ci loolu, di ñu jéggal. Ñu ngi leen di jéggalu, di leen wax ni salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tal leen loxo yi.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Amin.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Amin ya rabbal alamin.
Amin.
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 Amin ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Amin. La
ilaha illallah haqqan
Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Oto yi baare cortège bi fi cortège bi war a jaar, nan leen dimbali waay oto yooyu.
Yonnen yàgg na woote ngeen gantoo. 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 Yonnen yàgg na woote ngeen.
Ay ànd ak ay doomam, ay jarbaatam, def délégation bu takkoo takku. Bi 11h jotee ñu ñëw fii. Discours bi nag am na solo. Ki ko ubbi, ki ko njëkkee moo di Seydina Issa Laye, di coordinateur appel Seydina Limaamul Mahdi Muntazar. Ñu nekk si 144eelu édition bi. Seydina Laye def discours bu ama am solo. Li mu njëkkee nag moo di gërëm, ne nee nañ ko gërëmul Yàlla doo gërëm nit. Remercier na comité d'organisation bu appel bi, groupement central, commission scientifique, daanaka commission yëpp seen liggéey rafet na. Seydina Laye ñëw na ci sant ak gërëm ñi nga xamante ne nii moo di way takk der yi, ñoom tamit seen taxawaay ak kaaraange réew mi am na solo trop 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 trop, ndax réew mënul dox sans kaaraange. Seydina Laye tamit sant na ak gërëm gox geex goxaan yi, maire yi nga xamante ne nii ñoo géré Cambérène, Ngor, Yoff, ñoom tamit seen taxawaay rafet na, seen loxo jugul tamit si biir organisation bi. Gërëm presse bi, journaliste yi, way takk der yi, ñu tàmbalee ko si ñi ñu toog fi ñu toog nii, Nourou Mahdi, Jàmmalaay FM, waa digital, waa internet, ñoom ñuy def retransmission di ñu xamal li nga xamante ne moo fi xew boobu ba tey jii. Laayeen de la diaspora tamit suñu xel dem ci ñoom, ñu leen di gërëm di leen sant si taxawaay bi. Seydina Laye wax na ko, ñoom tamit seen xel yëpp mi ngi fii bitim réew, ñu ngi fay yëkkati turu sunu boroom laa ilaaha illallaah, comme ni ko Chérif Ousseynou Laye doon waxee, docteur de la jeunesse. Chérif, ñu koy ñaanal yal na Yàlla yokk ay leeram, Yàlla dolli ko ay teranga, ndax fii la daan taxaw moom tamit di wax waa bitim réew, di leen soññ ngir ñu sax si yoonu Imaamul Muntazar. Ba tey ji fu nekk ay daayira taxawal nañ ko fa, muy États-Unis, di France, di Italie, di Maroc ba Chine, fu si nekk Laayeen yaa nga fa, teggiwuñu benn yoon yoon wi nga xamante ni fa lañ leen teg. Chérif gunge leen ba suñu jonn Yàlla tey jii. Seydina Laye wax tamit si problème société bi, woote jàmm, woote salaam, littoral bi, géej gi, wax ne suñu njaboot Dañ leen war a may jàmm, jox leen tamit ñu liggéey. Ñoo ko moom, fi la ñu dëkk, ay doomu réew mi lañ, nañ leen jox seen wàll, bàyyi leen ñu am jàmm. Woo def daal message discours boole, discours bi nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar ci moom, ngir que Sénégal am jàmm ak salaam. Kilifa yi tamit mën a may doomu Sénégal jàmm ak salaam, ku nekk fa nga nekk nga mën a liggéey, am sa teraanga, am sa naataange. Ibrahima, laataa ñuy ñëw nag si Mamadou Lamine, moom tamit ñu faram-fàccee discours am bu am solo bi.
Jërëjëf soxna Seynabou ci kàddu yi. Ni nga ko waxee, Seydina Laay mi nga xamante ne moom moo yore coordination bu appel bi, gërëm na, sant na mbooloo ñi nga xamante ne dañu am taxawaay bu am solo, muy autorité yi ci maire yeeg nangam ak nangam, waaye it ak ñi nga xamante ne ñoo yore ci wàllu communication comme ni nga ko waxee. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, commission scientifique ñoom it macha allah, ñoo ñëpp wax dëgg yàlla Seydina Laay ñëwaat na ci pour rek gërëm leen, sant leen comme niñ koy defee at bu jot, gën leen soññ, gën leen ñaax ci seen taxawaay bu rafet. Waaye it ñëw na ci thème bi, ñëw na it ci jamono fi mu toll, ñëw na it ci jàmmoo ak bennoo ak fàttali ne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yónni na yonentaam ngir jàmm, nit ñi am jàmm, ngir nit ñi bennoo, ngir nit ñi xaritoo, waaye di soññe it autorité yi pour ñu fexe rek ba xajoog ndaw ñi, yaatal leen, dimbali leen ba ñu am fu ñu jàpp, ba yenn yi nga xamante ne amaana mu ngi xew ci jamono ñu man kaa éviter. Parce que boo gisee xale yi dugg ci gaal yi ak yeneen ak yeneen yu mel noonu moo koy indi. Démb ay manifestation ak yeneen ak yeneen yooyu it, kenn ku nekk rek def sa rôle, kenn ku nekk rek am fi nga war a yem nga yem foofu. Kii yàlla dénk réew mi mu doxal ko, ñii topp ci moom it di ko jàppale góorgóorlu ci. Waaye leneen li ñu tënk it muy constitution ak yeneen ak yeneen, kenn ku nekk rek góorgóorlu, kenn ku ne xam nga li nga war a def, nga taxaw ci taxaw bu baax. Wax na ba fàttali ñu benn aay bu am solo mooy was.
Ru rahmanu maniban minallaahi ilallaahi sagnan tawakkula kii may way mooy tibaaxu siyuxulaay zawran wa zawratan isa ma aban tatubu xawsan waxsala Seydina Isa walaay maam Seydi.
Ganto yonnen yàgg na woote ngeen ganto.
Moom diine moo amee ngor yonen.
Yonnen yàgg na woote ngeen ganto.
Yàllaaw yàllaaw Seydi Laay maam Seydi Seydi Laay maam Seydi mahabbatana fiika iradatu min Allahi wallahu arsala wa arsala abak wa dana asraraka walazina amanu asabak wal muslimuna
Yonnen yàgg na woote ngeen ganto. Yonnen yàgg na woote ngeen ganto.
Nga xamante ne dañ naan sant bi moo féete kaw, bi moo ci topp, bii moo ci topp.
Yonnen yàgg na
Loolu lañ gëmoon ci aada. Am na ci waaw, ba tey am na
Te am na ñu ko gëm ba tey sax.
ngeen ganto.
ñu ko gëm. Ci xeet yëpp dañ naan bii moo féete kaw, bii moo ci topp, bii moo gën a suufe. Seydina Limaamu ne déet, sant yii yëpp ngeen di jàpp kii moo gën a kawe, kii moo gën a suufe, déedéet.
Yonnen yàgg na ngeen ganto.
Yéen ñëpp Yéen ñëpp ci Yàlla ngeen jóge.
Ñëpp yem si Yàlla.
Yonnen yàgg na woote ngeen gantoo.
Loo tax ci wayu Libaas Ñang maanaam ku deete doo Abdullahi di aduwullah, maanaam ku deete doo jaamu Yàlla rek di noonu Yàlla.
Yonnen yàgg na woote ngeen gantoo.
Kon Seydina Limaamu daf ñu andil tawxiid ngir benn lañu ci kalimatu tawxiid, ngir ñu xam ne ñun ñëpp ay Abdullah lañ, ibadullah, ñu ne ibadurrahman, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ. Kon nag kii xeet bi la bokk, kii xeet bi la bokk, loolu ràññeeku yooyu, caste yooyu, c'est à éviter. Seydina Limaamu
Muhammadu Rasulullah la ilaha
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Momodo Momodo la la la.
illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha
am buñ demee di aj xujaaji, benn wëñ duñ ko def seen yére yi, muy geesineer la ganilaal, maanaam wëñ yi sax dañ doon éviter ñu xool bi gën a seer rek, ki jóge Pakistan, ki jóge Indonésie, pour ñëpp yem ci kanam Yàlla.
Tey ñoom kenn du ñoom.
Comme buñ demee Màkka yi taxaw di wër, dañuy yem ci kanam Yàlla. Bu ñu génnee àdduna yi dañuy yem ci kanam Yàlla, bu ñuy delloo suñ borom mbalaan yu weex ya. Kon nag jàmmalaay bii di bërëbu Seydina Limaamu yi, yére yi day weex, waaye xol yi daa war a weex. Soxna Seyna.
Jërëjëf oustaz Ibrahima, am na solo li nga wax. Lu weexaay boobu tamit Mamadou Lamine mi nga xamante mooy porte-parole xalifa général des Layènes Seydina Mouhamadou Makhtar Laye waxaat na ci, nee na yëre bu weex bi danga ko sol, waaye boo ko solee doo toog fu la neex. Lu weex li tamit day firndeel tamit yow sa xol nu mu laabee, sa xol nu mu setee. Wax na tamit si yëngu-yëngu yi nga xamante moom Sénégal moom lay dund. Nee na Laayeen du dem si manifestation.
Muhammadu fi géej la ilaha
Momodo Momodo la la la.
illallah Muhammadu fi géej la ilaha
Momodo Momodo la la.
illallah Muhammadu fi géej la ilaha
Momodo Momodo la la.
illallah Muhammadu fi géej